Kii sàcc bi porte plainte, sàcc bi porte plainte, mbaam mbay. Sama xel dafa tey ci 29 milliards yi de. Dama jàpp ne da ko Achraf Hakimi de. Waaw, sama xel tey na ci de, parce que bii ma déggee Achraf Hakimi li mu def, jël xaalisam bépp def ko ci compte yaayam di marocain, te Mbay Prodac mii yaay ji di ab marocain, yaakaar naa 29 milliards yi mi ngi ci compte yaay ji de. Waaw, moom ak lu mën a xew, lu mën a xew, nañ ci bàyyi xel, parce que sama xel tey na ci moom daal. Man jàpp naa ne da Achraf Hakimi nanu de, Achraf Hakimi nanu de. Waaw, damaa jàpp ne ci compte yaay ji la ko def. Ku am jot la nag moom. Xam naa ne daal moom moo tax ma gëm ne am na ministre yu amul njariñ daal, ndax projet bu jot daal nga layam layam lambar lambar yi dem toog te doo ci jëlee dara. Man daal xam naa ne jaaxal na ma man.